Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi ñuy seetaan fii ci seen chaîne 314 production, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfe. Macha Allah, di am contentement ci ni ngeen di suivre seen émission bii di Lasrar. Ñu koy ànd ak ay kilifa yu Yàlla baaxal, tabaarakallah, ñu mën li ñuy def. Ni leen ko waxee saa su nekk, fii moom képp kuñ fi invité rek, tabaarakallah, ndaanaan nga ci li ngay def, macha Allah. Tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay li sa Limaamu Laay, ñëw seet si ki nga xamee ni mooy Serigne Abdoulahi Lo. Tabaarakallah, bu ñu ko tuddee rek, yaakaar naa ni ñu bëri seen xel dina daal, ndax li ko Yàlla jagleel muy xam-xam bu sell bi ak liggéey bi muy def ci li nga xamee ni moom la ko suñu borom jagleel, muy wàllum baatin, wàllum lasaraar, tabaarakallah, muy sëriñ boo xamee ni tey foo ko tuddee rek xel yëpp dal. Kon dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ak ñi koy seetaan. Tabaarakallah, sëñ Abdoulahi, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, ñu bàyyi nga nuyoo ak waa Sénégal, waa Afrique, waaye ñu bàyyi nga nuyoo ak monde entier.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baada. Alhamdulillahi alladi alafa bayna qulubina bil iman wa jamaa sufufana an kalimati lislam wasaana waxdatana bi taalimi alquran. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina alladi aqa bayna almuminin wa jaalahum mutahabin mutawadin wa ala alihi wa sahbihi ghuril mayamin wa man tabiahum bi islaamin wa ihsanin ila yawmi din. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, nu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di ziyaar waa 314 Pro, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu ñëpp, waaye di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albasiir, sunu boroom yàggal ko fi ba lépp lu mu nam ma liggéeyal maamam ji rek mu àggale ko ni mu gën a kawee.
Macha Allah.
Waaye di ñaanal kilifa diine yëpp, di nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm, di ñaan mbas mi nga xam ne moo fi nekk, suñu borom jële ko fi ci nu mu gën a gaawee te mu ànd ak tawféex ak sutura, barke borom Tuubaa. Noo ngi leen nuyu bu baax.
Tabaarakallah, Sëriñ Abdoulahi Lo, ñu gën koo xamee ci Mara Joni Joni. Xam naa ne loolu dinañ ci ñëw, ndax ku ñu laaj rek day wax Mara Joni Joni. Macha Allah, lu waral lool nag, xam naa ne bu ñu waxtaanee, bu ñu demee ba ci biir, incha Allah di nga ñu ko leeral. Kon ñu dugg ci waxtaan wi rek, bëggoon a xam kan mooy Sëriñ Abdoulahi Lo.
Ok, jërëjëf ci question bu am solo boobu. Sëñ Abdoulaye Lo nag ab taalibe la rek ci taalibe Serigne Touba yi. Juddoo ci dëkk bu ñuy wax Taïf. Fa la juddoo, fa la màggee, fa la jàngee alxuraanul karim. Fa la doore tamit njàngum arabam primaire. Ba jàll Touba, jàng fa ci école Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma yi ba am bac. Ci la ñëwee fii nag, waaye bi mu jugee ci looloot mu jéem a gëstu xam-xam bi nga xam ne moom lañ fi indi, muy ilmul lasraar. Génn ci ay réew yu fasantikoo doon ko gëstu ngir bëgg dikk rek dimbali jaam yi suñu borom yi. Dem nañ ci ay réew yu fasantikoo nag, lu ci mel ne Mauritanie, lu ci mel ni Mali, lu ci mel ne ay réew yu bari yoo xam ne xañ na bu ñuy lim sax mën nañoo juum, waaye daal laxas nañu jàngi xam-xam, jàngi ilmul lasraar ba suñu borom may ñu ci lu bare bari loo xam ne noonu ko ci sant bu baax a baax. Ci gàttal daal, xam naa kooku mooy sëñ Abdoulaye Lo.
Tabaarakallah, bëggoon nañ xam li nga xamee ni ci ngay yëngu muy wàllum paj moom, loo donn la wala loo xamee ni da nga kaa jàng, da nga cee sonn jàng ko daal ba Yàlla may la li nga ci am nii.
Waaw, mën naa ni ci ñaari côté yëpp la, ndax sama maam bi nga xam ne moom lañ ma tuddee, ma nekk sëtam bi nga xam ne moom moo gën a mag ci ay sëtam, daf daan ñaan ba ci dëkk boobu nga xam ne moom laa tudd léegi muy Taïf. Foo ko tudd rek xam nañ ko ci wàllu googu. Mu nekkoon ku Yàlla may, koo xam ne sunu borom taw féexale woon na ko ba lu ci bari ci wàllum faj mu mënoon ko lool ak ci wàllum ñaan.
Tabaarakallah.
Waaye tamit ci sama wàllu yaay, sama maam bu góor bi nga xam ne moo jur sama yaay tamit, moom itam daf daan faj ci wàllum rab ak ci wàllum nasaraan. Ma doondee ko ci ñaari côté yëpp, waaye doon rek doyut, ndax doomu aadama bi lépp looy dugg da ngaa war a xam lan la ba pare, ndax ilmu kullu shay'in afdalu min jahliha, xam lépp moo gën réere ko.
Dëgg la.
Ci lañ laxas ñun itam nag, xam ne doomi mbër nag jàngil bëre, yàgg yàgg des na la mos.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñu jéem a dugg ci réew yi ngir gëstu xam-xam bi gën koo yokk ba sunu borom taw feexe la nañu ci ñaari côté yëpp daal, sant nañ ci wàllu googu.
Tabaarakallah, sëriñ Abdoulahi, kon daal ci dégg-dégg bi rek bi ma am mooy da nga ko donn waaye da nga ko jàng.
Dëgg la, waaw.
Tabaarakallah, mooy ñaar yëpp daal matale nga ko.
Incha allah, waaw.
Macha Allah, léegi nag bëggoon nañu xam kañ nga ko tàmbali, kañ nga tàmbalee faj.
Kañ nga tàmbalee faj yëngu ci mbir yi carrément?
Waaw, xam nga xam-xam bi moom bi ñu ko sunu borom dénkee yàgg na. Ba bi ñuy jàng sax di nekk école noo ngi koy def. Ndax bariwaana yoo xam ne daana xew. Ñun ñoo ci daan def suñu loxo, lu ci mel ne kenn ku ne jaar na ci boo musaan nekk ci école yi daan am ay interclasse. Daan def ay ñaan yu mel ne ay xon ak yeneen ak yeneen.
Dégg naa yow da nga daan làqatu ci mbir yi, da nga ko daan def di ko làqatoo, waaw.
Waaw, dëgg la, waaw, yooyu yëpp dama ko daan def, waaye bi ñu demee nag ba suñu borom dimbali ñu, ñu baree bari commencé ñu cee xam. Ci lañ commencé nag daal ciy dugg. Depuis 2015 daal jàpp naa ni lañ ci tàmbali nag di ci yëngu bu baax a baax daal.
Tabaarakallaa, di yow daal 2015 daal nga tàmbali.
Waaw.
Ah, nekk ci mbir yi carrément, làqatoo to waaw nit ñi daal, wala boog 2015 la nit ñi feeñal.
Waaw, dëgg la, waaw, laaxatutuma waaye nag waaw, ndax nit maanaam nit ku nekk ak destin, waaye nekkul woon sunu objectif.
C'est objectif.
Ñun leneen lañu bëggoon muy jàng ba nekk ci yeneen, waaye suñu borom mooy jaarale kenn ku nekk rek ci yoon wa ko neex. Moom mooy def lu ko neex, moo tax mu jaarale ñu foofu nag. Bi ñu demee ba xam ne nag lii nii mënatuñ koo làq ndax nit ñaa ngi ñëw, ñu doog a continuer nag nekk ci doog ko def base dëgg-dëgg. Waaw, depuis 2015.
Tabaarakallah, jërëjëf sëriñ bi. Bëggoon nañu xam tamit lan mooy lasraar, ndax émission bi noonu la tudd. Ya ca aju nag wala yamu làmbool bëri na lool. Bëggoon nañ itam nga leeral ñu bu baax a baax, tabaarakallaa, lan mooy lasraar.
Jërëjëf, maanaam da nga laaj question bu am solo muy ilmul lasraar. Xam nga dafa bari ñoo xam ne dañuy jaawale ay mbir yu baree bari te bokkul, ndax xam-xam bum ci man di doon rek da nga koy gëstu ba xam-xam boobu. Su fekkee nag ilmul lasraar mooy xam-xam bi nga xam ne day dox ci wàllum xawaatim, wàllum tabia, wàllum rawxaan ak wàllum nuñ koy wax teeti werd, comme ci wàllum alquran ak yooyu.
Zikar ak yooyu, waaw.
Loolu mooy li nga xam ne moo concerné ilmul lasraar. Waaye nag dafa am beneen xam-xam boo xam ne maanaam dafa nekk ilmu boo xam ne zulmaani yu lañ koy wax. Waaye loolu tamit xeetu xam-xam la, lu mel ne di faj ci wàllum sunguf, wàllum reen, wala ci wàllum fétiche, wala yeneen ak yeneen yoo xam ne yeneen xam-xam la, loolu dañ ko koy wax. Waaye bu dee nuuraani yu nag, lasaraar moom ci nuuraani yu lay dox, mooy ilmul lasaraar. Waaye li fi ak daal jàngoo ilmul xawaatim, muy xaatim nuñ koy daggee, musallas, murabba, musallasu xasaali ak achara al fudoon, jàng bunt yooyu yëpp ba pare jàng ilmu tabia, mooy lan tabia bu doomu aadama bi, ban biddiw la nekk, wan waxtu la biddiwam di dox, yooyu nga jàng ko ba mokkal ko, ak ilmu rawxaan, kii ban rawxaan la nekk, yooyu daal, ak ilmu nujum, waxtu mooy biddiw yi.
Biddiw yi.
Yooyu nit fii ak nit ki poogi ko jàng ko ba mokkal ko, mënagul a dugg ci ilmu lasaraar, mënaguñu ko boole ci cheikhul lasaraar yi. Waaye li fi ak jàng yooyu ba maîtriser ko rek, dañ lay wax cheikhul lasaraar.
Ah, tabaarakallah, kon daal dafa am domaine yu bëri yoo xam da nga ko war a peeg ba noppi ñu door la mën a wax Cheikhul Lasraar.
Waaw, loolu mooy lasaraar dëgg-dëgg. Waaw, dëgg la, ndax nit ki su fekkee ne danga koy ñaanal, boo xamul ci ban tabian la bokk, mooy xamoo ba xam moom maa iyu la, ndox la, wala turaab yu, wala hawaa yu, maanaam sawara la, ndax wala waaw, moo tax ñuy seet ab sëy ba xam kii rawxaanam ak kiyam dëppoo na am déet.
Kon yooyu day am ci ay nit. Ah.
Léegi yooyu yëpp nag li fi xamoo ko, xamoo tabiaam, xamoo ilmu nujum, biddiwam ban heure lay dox, wan waxtu ngay mën a jàpp biddiwam, ak kooku boo nee mën nga ko ñaanal it da ngay wax loo xamul rek.
Waaw, ci loolu tamit dégg naa ñu naan seet dafa bëri façon.
Waaw, seet tamit moom itam noonu la bari ay façon, ndax dafa am xel ilmu raml, mooy xam-xam boo xam ne dañ koy def ci suuf la ko pël yi daan def, la tegub layu jël tomb, moom la ñuy wax ilmu raml. Léegi nag ñu ngi koy def ci fuuy, di ko def ci yeneen yoo xam ne dañ koy def, mooy ilmu ramlu. Loolu da ngay ñëw ñu jël sa tur defal la ilmu ramlu, mën laa seetal. Am na ñoo xam ne ci ndox la ñuy seet, am na ñoo xam ne ci kaas la ñuy seet, am na ñoo xam ne ci petaaw la ñuy seet. Waaye nag lasaraar dafa am loo xam ne munu cee jógee, muy lan? Listixaar.
Istixaara.
Waaw, mooy listixaar, mooy li nga xam ne sunna sax daf ko indi, ndax listixaara sunna dafa am. Waaw, léegi listixaar mooy li nga xam ne moom ngay jël tur nit ki fanaanoo ko, xool ay mbiram, bu subaa nga wax ko li nga xam ne moom nga ci gis. Waaye xeeti seet yooyu yëpp dafa am daal.
Yow sëñ Ablaye, yow listixaar nga def wala yow yëpp da nga koy def wala?
Déet, déet, defuma yooyu yëpp nag.
Ah, kon dafa am yoo xam ne dañ ko sib wala déet?
Waaw. Waaw, xam nga bu dee petaaw moom dafa xaraam. Waaw, lislaam day dàq petaaw, day dàq yooyu. Waaye bu fekkee
Mais damay gis ñiy def petaaw ñoom dañuy gis yoo xamee ni buñ la ko waxee day mel ni dëgg la de.
waa xam nga, waaye Yàlla dafa maye daal, xam nga araam bokkut ak ku Yàlla may.
Dëgg la.
Araam mooy lii dafa araam, soo ko defee Yàlla teg la ci daan, soo ko deful Yàlla suñu borom du la ci teg dara, loolu mooy lu araam. Waaye teewul nag mu may la loo xam ne man ngay gis ci wàllu googu mënut a ñàkk.
Tabaarakallah.
Waaw, mais ñun nag moom listixaar la ñuy def ak añ mu ramlu, ñaar yooyu la ñu jàng, moom la ñu xam. Waaw, wàllu googu daal ci la ñuy seetee.
Macha allah, sang bi, leeral bi am na solo. Comme ni ngeen ko waxee rek, fii rek ngeen ko mën a amee ci seen chaîne 314 production, ci émission bi ñuy wax Lasrar. Macha allah, tey ñu invité ki nga xamee ni kàngam la ci domaine bi mu nekk, ñëpp xam ko ci, ñëpp ràññee ko ci tamit, mu ci liggéey liggéey bu am solo, muy Serigne Abdoulaye Lo, ñu koy wax Mara Joni Joni. Tabaarakallah, sëñ Abdoulaye, ñu ñëw yow ci fajum rab, ndax gis nañ jamono ji ni muy def jaam Yàlla yi yéeme na lool lool. Tabaarakallah, nga ñëwoon ñu ci fajum rab rek.
Waa, xam nga, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, rab moom baat la bu wolof yi modernisé di wax rab rek. Waaye jinne la, ndax alquranul karim loolu la indi: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maanaam jinne la doomu aadama rek la Yàlla bind.
Kon rab mooy jinne.
Waaw, moom nag la wolof yi di wax rab. Waaye loolu doomu aadama buy nekk ci kaw suuf, sunu borom moo ñaale na la ko, moo xam bu soxar la wala muy bu baax.
Déet waay.
Waaw.
Ba ci man mi am na.
Waaw, dégg nga. Waaye tamit nag dafa am yoo xam ne en général day dugg nit ki. Waaw, day am yoo xam ne dañuy dugg doomu aadama di ko yàqal ak di ko gàllankoor ci ay mbiram. Léegi nag yooyu loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy faj, wala ñu lay dugg di la daanuloo ngay say, wala ngay kiris, wala ngay mel ne lu tàqale ko sa sago.
Waaw.
Léegi yooyu mooy li nga xam ne moom la ñuy faj ci doomu aadama ba mu dañ. Loolu nag sunu borom dimbali nañu ci ba alquranul karim indi na ay tegtal yu am solo yoo xam ne boo ci defee ci alquran ak ci xawaatim, boole koog la nga ko war a booleel, soo ko defee juróom-ñaari fan ci kàttanu sunu borom mu dañ incha allahu rabbi.
Ah, sëriñ bi, loolu Yow looloo tax ñu naan la joni joni, ay juróom-ñaari fan ngay may rek yooyu ah.
Ak wàllu rab bu mën a doon. Waaw, xam nga Alxuraan dafa man lépp.
Dëgg la de.
Alxuraan dafa man lépp, wa maa faratnaa fil kitaabi min shay'in. Alxuraanu karim lépp la indi moo.
Tabaarakallah, sëriñ bi, ñu ñëw ak yow ci li nga xam ne moom mooy kiis, wàllum kiis, ndax bëri na ñi nga xamee ni daal seen xel yi nëx na lool pour dugal seen bopp dara rek maanaam détail, surtout élèves yi nga xamee ni jamono ji moom yittewoo nañ ko lool, ak ñi nga xam ne dañuy def examen yu ni mel.
Waaw.
Ñooñu noo def ak ñoom?
Xam nga loolu booy jàng ci daara ji sax bala ngaa dugg dañ la koy bindal jox la nga naan, ndax xam nga booy tàmbalee te sa xel dara nekku ci.
Dëgg la.
Wala am na ñoo xam ne seen xel day xaw a naqari. Luñ jàng dañ koy fàtte.
Dëgg la.
Waaye am na ay aay yoo xam ne yooyu sax mën naa ko may wa'allamnaahu min ladunnaa ilman ak fa fahamnaahaa Suleymaan wa kullan aataynaahu ilman ba aaya bi jeex. Waaw, rabbi israh li sadri rabbi zidni ilman. Yooyu yëpp ay aaya la yoo xam ne dañu koy bind, waaye nag dañ koy def comme dimanche, chaque jour nga bind benn aaya ba dimanche bi del si noonu ngay def. Soo ko defee boo ko boolee dem piir, boo ko naanee ci kàttanu suñu borom moom lépp loo jàng di nga ko xam te lépp loo jàppate tamit dootu la rëcc incha allahu rabbi.
Tabaarakallah, ah, loolu am na solo, waaye daal am na ci yoo xam ne daal il faut déplacement rek.
Waaw, mënut a ñàkk. Waaw, yoo xam ne danga koy maye nii rek, waaye dëgg-dëgg mbir yi moom.
Dëgg la.
Waaw, waaye lii moom lu am solo la wax dëgg Yàlla.
Macha allah, macha allah, sëriñ bi. Léegi nag ñi nga xamee ne dañoo yor seen place, am na ñoo xamee ni yor nañ seen place, tabaarakallah, bëgg nañ place bi gën a développé, ah, yor seen place rek yu nekk am ci wala ñu am yu ñu ci fekk yoo xamee ni tabaarakallah, ñooñu xaw ma nooy def ak ñoom.
Waaw. Waaw, dëgg la moom, xam nga place léeg-léeg sax nit dina fa ñëw fekk ñu yàq place bi, ay mbiram du dox.
Loolu day am.
Waaw, day am ñoo xam ne dañuy yàq place bi ba dara du dox. Am na ñoo xam ne dañuy dugg si noonu rek te xooluñu place bi ba xam lan moo ci nekk. Dañuy dikk rek ñu luyee leen ñu toog. Te yooyu yëpp daa mat di xam. Boo paree nag nga doog a def bayre boo xam ne bayre njaay lay doon, nit ñi dañ lay jublu.
Bayre Njaay kon dafa wuuteeg bayre bi ngay def.
Waaw, wute na lool. Xam nga bayre nit bokkut ak bayre njaay.
Ah.
Waaw, daa am ni bayre yoo xam ne jaay rek moo ko tax a jóg. Am na ay Alxuraan yoo xam ne wa azin fi naas bil hajji ya'tuuka rijaalan wa alaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiq.
Waaw.
Am na ay boobu tamit am na ay xaatim yu muy àndal nag moom itam, waaye soo ko dee def ko ci place, suñu borom da ciy def tawfeex bu baax a baax, day dox ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mooy bayre jaay. Bokkut ak nag bayre doomu aadama, waaw.
Macha allah. Macha allah, commerçant yi mu ngi noonu. Ah, bayre baa ngi noonu, muy bayre Njaay, tabaarakallah, ku ko ci yittewoo rek comme ni ñu leen ko waxee, macha allah, numéro commercial baa ngi noonu, mu ngi noonu ci barre de tâche bi, tabaarakallah. Képp koo xamee ne rek yittewoo na yu ni mel, macha allah, boo ñu contacter rek Incha allah dañu la mettre rapport ak ñëpp. Kon nag sëriñ bi, ñu ñëw ak actualité, surtout actualité sang bi, ndax jamono ji gis nga ni mu demee.
Waaw. Waaw, doy na waar kay.
Doy na waar de, réew mi yëngu na lool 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 ak yi xew tabaarakallah, kenn mënu ko expliquer rek.
Doy na waar kay, doy na waar lool. Moom kay doy na waar.
Tabaarakallah, ni réew mi demee, lan nga mën a jox ñi nga xamee ne tey ñoo lay seetaan, ndax réew mi yëpp ñëpp ngi lay seetaan monde entier.
Waaw, xanaa li may wax rek mooy nit ñi ñu farlu ci seen bopp. Te xam ne àdduna jamono ju nekk mën naa yàqoo ci nit ñi, mën naa yàqoo ci leneen ak leneen. Te it fii day réew moo xam ne dafa bari sax loo xam ne dañoo téye, ndax sunu mag ñi dañoo fay nekkoon ñaan fi liggéeyal fi Yàlla ba Yàlla fay leen, waaye kon lu bari dina dal ci kaw nit ñi. Ndax mooy Yàlla gi bari na, yàqante gi bari na, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daal kenn mënu koo kii, tuuma yi bari na ak yeneen yoo xam ne kenn mënu koo wax. Waaye nanu farlu ci seen bopp, gën a muslu tey fonk sarax, di gën a saraxe surtout bu ñu ko dee def rek suñu borom mën naa def jàmm ci réew mi bu baax a baax.
Dëgg la.
Ñoo ngi ñaan nag suñu borom def ko fi, ndax réew la moo xam ne moom jàmm rek moo fi war a am.
Dëgg la.
Waaw, chaque jour ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax daal.
Dëgg la.
Waaw, ñu war a ànd nanu ànd te bañ a xuloo, ndax kenn ku nekk wërsëg wala suñu borom war a defal dana agsi ci yow incha allahu rabbi.
Dëgg la.
Waaw, donte kii daa teg fii, kii teg fii di jaay, suñu borom la mu war a jox nit ki dana ko jox.
Ah. Wallaay wallaay ndeysaan.
Kon nanu bennoo te jéem a góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Tabaaraka waa dañoo gis itam ñi nga xamee ne tey ñu ngi yëngu ci wàllum sëriñ, am na ñu bëri ñoo xamee ni daal nañ koy defee xaalis bi rek moo leen intéressé. Ah, ñu ngi kii ci Instagram bi, ñu ngi ñuy kii question yooyu noonu.
Waaw, dëgg la, waaw.
Sang bi, loolu leeral na ñi nga xam ne ñoo lay suivre en direct ci Instagram.
Waaw, xam nga loo doonut ab dongaam mu doo doon ab sëriñam mukk ci ci kaw suuf.
Dëgg la.
Waaye nag man damay wax ni chaque jour rek du ma balaame ñooñu di def loolu. Déedéet, xam nga àdduna nit ñi dofuñu te xam nañ ko xam, xam nañ ko xamul.
Dëgg la.
Doomu aadama bi déglu nit ki xam na bu waxee luy xam-xam wax xam na, su waxee lu dul xam-xam xam na. Waaye dafa bari ci Sénégal ñoo xam ne suñ leen naxee rek ñoo ko def seen bopp. Maa ngi jégalu ci baat boobu nag. Waaw, ndax yow li ñuy xool ci nit ki loolu du xam-xam. Mënuñoo gis am sëñ Ablaye Lo mu sol garam bu moom bu rafet boo xam ne sax mën naa am dañ koo jox surtout dikk fekk ko ci appartement boo xam ne xañ na appartement bi doy na waar macha allah.
Tabaarakallah.
Bu leen laajoon 100 000 wala 1 million dañ ko yëkkati jox, ndax jàpp na ne kooka moo man lépp te loolu du xam-xam.
Dëgg la.
Nit mën nga kaa fekk ci néegum ñax mu ñaanal la suñu borom. Li may wax ñiy gëstu xam-xam ak ñenn ñi nga xam ne dañuy daje ci àll bi dinañ xam loolu. Tey xam-xam bi ñu lay jox nga xam ne say mbir bu nit ñëwee ci yow dana baax, bu ñëwut ci yow dana baax. Kala koy jox boo demee ci néegu ban lay nekk, néegub ñax xaddee ko am ñax.
Dëgg la. Dëgg la.
Te ñii ponkal yi ngay gis fii ñëpp da nga ciy daje ñenn ci àll bi, bu ñu dikkee dañuy rëpp ci suuf.
Wallaay ndeysaan.
Kon xam-xam bi du foofu.
Aha.
Na nit ñi yeewu te xam ni àdduna naxaate yi bari na, waaye tamit nag kenn ku nekk war ngaa xalaat ci sa bopp xam ba xam ràññee, ndax nit ki mënut a liggéey xaalisam ba pare di la ko jox ci noonu rek, di xool ay appartement yu rafet rek, ay yére yu rafet, te loolu du xam-xam daal.
Loolu sax.
Waaw, nañu gën a góorgóorlu. Loolu moom maa ngi ciy soññi ñëpp nag. Waaw, xañ na sax maanaam seen kii moo xaw a des ci loolu, waaye ñu gën cee góorgóorlu rek, gën cee góorgóorlu bu baax.
Macha allah. Ñu gën cee góorgóorlu.
Waaw.
Macha allah. Sëriñ bi, ñu ngi ci Instagram bi, ñu ngi ñuy laaj li nga xam ne mooy wàllum ku bëgg këyit, parce que am na ñoo xamee ni daal tabaarakallah li tax ñu jaar ci géej gi daal am na lu xew.
Waaw. Waaw, kayit moom ci weer lañ koy liggéey incha allahu rabbi.
Waaw.
Kayit moom, waaw, kayit moom xaw naa diire weer lay doon.
Boobu joni joni.
Waaw, moom weer lañ koy liggéey incha allahu rabbi. Moom buñ la ko liggéeyee moom boo kii weer ñu may la, ndax moom dafa am ay aay yoo xam ne moom lañ koy boole fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasiiran, ak lim nag lañ koy bind dafa xaw a bari.
Ah.
Waaw, waaye am na yoo xam ne buñ ko boolee moom liggéey ko suñ borom dana dogal ñu may la ci kàttanu Yàlla. Moom gën ngaa diire moom weer moom ci kàttanu Yàlla ñu may la.
Ah, kon de xanaa man un mois rek ma dugg États-Unis, kon naa waajal kon.
Waaw, waaye yow un mois sax bari na.
Tàggu naa sama mbokk yëpp kon. Tabaarakallah, ñu ngi ñuy laaj itam ñi nga xamee ni dañoo bëgg njaboot, ndax am na ci ñoo xamee ni macha allah, waaye nag tabaarakallah.
Waaw kay, jërëjëf. Loolu tamit maam ñi, waaw, loolu sax ñi ñu koy ñaan loo dafa bari loolu, ndax xam nga
Waaw. Ni Instagram baa ngi toj daal.
waaw, waxoon naa la ko ci njëlbeen gi, nee naa la nit ñi fi mu toll nii jamono ji ñu toll dañuy gisum diw rek mu bëgganteekum diw wala mu génn gis, te bu njëkk mag ñi dañ la daan wax demal sa kër nangam wala sa kër nangam. Léegi nag jamono toj ba dox daje la fi ne gone yi koo ci seetal ni ko si seeni rawaan dëppawut, seen nangam dëppawut, dalay mere, ndax na muy bëggee ndaw sa jonga ma ga wala dara.
Ah, dëgg la de. Mere.
Xam nga loolu moo waaw, xam nga loolu moo am ci jamono ji.
Tabaarakallah, waaw. Genre Abdoulaye Ndiaye, waaw. Tabaarakallah.
Waaw, xam loolu mooy jafe-jafe ji.
Dëgg la.
Waaw, te ab sëy bala nga cee dugg da nga ko war a xool. Xool ko ba xam seeni rawxaan ànd na, ba xam seen wërsëg ànd na, ba xam jubóole am na, ba pare nga doog a dugg ci sëy bi.
Dëgg la.
Soo ci duggee suñ borom defal la tawfeex. Am na ñoo xam ne loolu lépp mën naa am ba pare ñoom ñaar ñëpp seeni rab dëppoogul, rab bi di gàllankoor seen sëy ba ni ñu war a amee doom, waaw, rab duñ ko amee noonu.
Da ciy am.
Waaw, loolu mën na ci nekk. Am na ñoo xam ne def-def lay doon, waaye lu mu ci mën di doon boo ko xoolee ba li saxaar xam nam doon rek pour nga faj ko loolu day yomb.
Kon yow daal say mbir moom da nga koy listixaar ba xam ba pare rek door a dugg ci.
Waaw, nit boo xamut jàngoro mënoo ko faj.
Mënoo ko faj.
Waaw, faaw nga xooli mbiram ba xam lan moo ko dal ba pare.
Consulter ko daal comme ni ko gars yi nasaraan yi di ko waxee.
Waaw noonu.
Tabaarakallah. Léegi nag ñu ñëwaat tuuti rek ci li nga xam ne mooy actualité bi, ndax ñu ngi gis jamono ji ñi nga xam ne dañuy yëkkati ay baat, amaana sax parce que yëkkati ay baat teg ko ci yonent bi, xaw ma ndax ñàkk xam la wala sëñ bi ñëpp a ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay bàyyi xel, nga leeral tuuti rek ci loolu.
Waaw, jërëjëf. Xam nga daa am loo xam ne day ñàkk a xam ci doomu aadama wala muy nit koo xam ne nit ku réer la, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ci gis-gis ni waxuma sax ci baatin, waaye ci zahir rek nga gis lu ko mag ñi tàgg, lu ci mel ni Serigne Touba, lu ci mel ni Cheikh El Hadj Malick ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne seen lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko def.
Dëgg la sëriñ bi, nga baal ma, ñu ngi ñuy signalé ni li nga xamee ni mooy wàllum ñi nga xamee ni doom ak yooyu noonu ñi ko bëgg, tabaarakallah, ñoom ci ñaata temps la nga dimbali leen, parce que tabaarakallah ñu ngi ñu koy signalé.
Waaw, moom incha allahu rabbi.
Waaw, loolu moom diñ ci ñëwaat tuuti ndax am na yoo xam ne yittewoo nañ ko.
Waaw, yittewoo nañ ko, waaye Yàlla baax na. Loolu moom ci kàttanu Yàlla bu la def lay ñaan. Am na loo xam ne kànja la ñu koy jëndee, ñu liggéey ko, bu ci dee naan di ci sangu, bu seqee ak borom këram rek suñu borom mën naa def mu jële ci am incha allah.
Wàllum impuissance tamit ñu ngi ci.
Waaw, kàttan.
Waaw, wàllum néew kàttan ak tële.
Waaw. Tële, waaw, xam nga noonu ñaar yooyu dañoo wuute.
Macha allah.
Daa am loo xam ne néew kàttan la, am loo xam ne daa tële bu mënul dara.
Dëgg la.
Waaw, bu fekkee néew kàttan nag yomb naa saafara. Moom boo ñëwee ci kàttanu Yàlla buñ la ko joxee rek boo demee mën naa baax incha allah rabbi. Waaw.
Ah sëñ bi, ah Instagram baa ngi toj de. Képp koo xam ne am nga ci sa question rek, tabaaraka la, mën nga ko lancer ci Instagram bi. Macha allah, ñu posé ki nga xamee ni moom mooy sëriñ bi, ndax saa su nekk dañuy def en direct sur Instagram. Ni leen ko waxee rek, dee leen aimé tey abonné ci chaîne bi nga xamee ni moom mooy 314 production. Képp koo xamee ni bëgg na am numéro sëñ bi rek, comme ni leen ko waxee, mu ngi noonu ci baar bi, 77 133 40 30, boobu am na WhatsApp. Numéro 76 723 57 29, boobu tamit am na WhatsApp. Ñu bamtuwaat ko rek: 77 133 40 30 ak 76 723 57 29. Lii képp ku ci woote rek di nga jot ki nga xamee ni mooy Serigne Abdoulaye Lo Mara Joni Joni, mu fajal la sa aajo ci bu gaaw a gaaw a gaaw, tabaarakallah. Kon sëriñ bi dañ koy bàyyi rek mu daal di tàggatoo ak ñi nga xamee ni tey ñoo koy seetaan. Xam naa ni li ñu indi woon yëpp daal xaju fi, ndax temps bi moo ñu xaw a njatt tuuti, ndax ñëwuñu ci wàllum sàcc ak yu ni mel, waaye dinañ amaat beneen kii boo xamee ni tabaarakallah dina gën a yaatu sëriñ bi. Léegi dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak ñi nga xamee ni rek ñoo lay seetaan, sëriñ bi.
Waa kay, jërëjëf, noo ngi sant bu baax a baax te di leen gërëm, di rafetlu jotaay yi, ndax lu mel nii day am solo di ko fésal ba nit ñi xam ko ngir ñu mën leen a saafaraal ci lu bare bare bare.
Dëgg la.
Moo ngi leen di sant bu baax a baax, waaye di gërëm àdduna bi yëpp, di wax ni rek bu nu fi waxee loo xam ne lu du noonu la rek ñoo ngi koy jégalu, xam ne doomu aadama moom moo matul, waaye bu ñu fi waxee loo xam ne tamit lu jub la, noo ngi koy sant Yàlla, xam ne Yàlla rek mooy ki nga xam ne mooy kamal. Waaye di nga baal ma mu waxaale lu am solo rek ci li nga waxoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax day nit koo xam ne wa innaka la ala xuluqin azimin, moom rek la ko Yàlla wax, jikkoom yu rafet ak ay meloom yu rafet.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun ku mu jugee moo gën ku mu jugewut, moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo gën lépp.
Waaw.
Wa huwa allazi li ajlihi xuliqat xalaa'ihullahi kal amlaaki wal basari. Lépp loo gis ci àdduna rek moom moo tax ñu bind ko. Kon bu nit di yëkkati ay kàddu wala muy wax ci loo xam ne Ñaaw la ci moom sax, da ngay jàpp ni kii dafa manqué wala dafa mat wala am na lu des ci moom. Kon ñoo ngi bàyyi wàlla xel loolu bu baax a baax. Ñu xam ni sunu mag ñii fi nekk, ñun ñoom la ñu am. Noonu xamal lu Yàlla, noonu xamal lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Serigne Touba radiyallahu taala anhu amoon na dayoo bu mu tegoon ci yonente bi, demoon na sax ba ne xaddi wiqaayatun li rajulil mujtaba an shawkatin wa ma yudaha aqraba. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon dox ma gis ko dégg nar koo jam, sama lex bii lay teg, du ma teg dama daal, du ma teg dara, sama lex lay teg, dégg gi jam sama lex, yonente bi jéggi ci beneen lex bi jàll. Kon ñoom am na fu nu tegoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ku xam ñu la gën a xam, ku jàng ñu la gën a jàng. Kon nañu bàyyi wàlla xel loolu bu baax a baax. Di wax Sénégal yëpp ñu baal ñu àq. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci daara bi nga xamee ne rek tabaarakallah def nga ñu ko fii ci lycée Limamoulaye Guédiawaye. Xam naa ni képp ku ñëw lycée Limamoulaye rek en face, tabaarakallah, foofu boo wootee rek sëriñ bi incha allah di nga ko mën a jot, tabaarakallah. Léegi ñu daal di def tàggatoo bu dul tàggatoo, macha allah. Nii rek lañ koy amee comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk fii ci seen chaîne 314 production, ci seen émission bi ñuy wax Lasrar, macha allah. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, dañuy invité ay ndaanaan yoo xamee ni tabaarakallah seen xam-xam màcc na ci li ñuy def. Ah, ñu waxtaanee li nga xamee ni moom mooy mbirum lasraar, macha allah. Kon nag dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Bu leen fàttee di aimer, bu leen fàttee itam di abonné ci seen chaîne boobu di 314 Pro, nga xamee ni yéen rek la fi nekkal, tabaarakallah. Li ngeen soxla rek loolu la leen di jox, macha allah. Yal na Yàlla dolli jàmm. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax techniciens yi, macha allah. Lépp lu jag rek ci ñoom la jege, macha allah. Kon ñu def noonu ba beneen yoon ak ci beneen invité incha allah rabbi.